Yàlla may ñu ñu fekkee ba mën a toog fii di wax. Peut-être yow, année bi am nga jàngat boo si def si at bi nga xamante ne nii jot nañu ko di waaj a génn, mu am yu bëri nag yu fi xew ci wàllu politique, ci wàllu économie sociale. Ban jàngat tey boo doon def bilan ci at mi, jaar-jaar yi nga xamante ne nii jot na fi jàll, lan lay doon?
Waaw, jàngat bi ma ciy njëkk a def, am naa ci loo xam ne lii ci début at mi la am, te politique indi ko, te politique warta na indi loolu, muy li politique indi ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay alali Sénégal yàqu ci, ay alal yoo xam dañ jóge woon seen réew ñëw ci réew mi di fi indi seeni alal mu yàqu ci, ñu yàq ci sunu alal yi doom ak sunu alal yi sët ak sunu alal yi sëtaan. Loolu daal vraiment ma jigéen, lu ma xawoon lu diis ci man la woon. Waaw, lu diis ci man, parce que politique, ñun dañu màgg ci clandestinité, mais politique mi ngi mel ni tariixa yi, kenn ku nekk dafa am foo choisir tànn ko. Dañ lay nungul fa nga tànn. Bu fekk ni ñëpp noonu lañ def, kenn ku ci nekk fa nga tànn nga téye foofa te rafetal ko, kon danañu mën di essencé. Te ndax du tere Sénégalais yi bu tànn jotee ñooy tànn. Xam nga Sénégalais yi bi tànn jotee ñoo tànn chef d'état. Bi ñu dikkee ci élection ñu bëgg ku leen toogal ci pencu ndaw réew ma, ñoo ko tànn. Kon léegi Sénégal gàcce ngaalaama. Kon loolu at mii di 2024 bii ñu nekk, loolu daal ma jigéen lu ma ci seetlu la loo xam ni diisoon na ci man, metti na ma, waaye noo ngi ciy sant Yàlla sunu borom. Xëy na foofu lañ waroon a jaar ngir réew mi mën a egsi fi mu yegsi tey, ci ñu dem élection dimanche bët set di lundi ñëpp dem liggéey.
Dem liggéey, macha Allah papa. Mais li xewoon, wax dëgg Yàlla, am na lu ko sooxe daanaka sax jiitu na ak année 2024 bi. Ndax daanaka 2021 ba tey ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ne ni vraiment sénégalais yi peut-être baaxoowuñu di gis loolu. Tey jii nii boo doon situer responsable yi, ci kan nga koy féetale?
Xam nga du ma mën a situer responsable. Xam nga kii wut ak ki yor, kenn ku ci nekk am nga ci part responsabilité. Mais xam nga kii ki yor, ki dem ba téye, nga jóge fee ñëw ne ko lii nga téye laa soxla. Te bu jëkk nguur ku ko mas a bëgg da nga xeex, waaye ki yor li mu yor, ki dikk di ko soxla, am na part responsabilité ci li xew. Ndax bu fekkan ni ki yor li mu yor, ñi koy wut ak moom mi ko yor, kenn ku ci nekk xam nga la nga war a taxawee, kon lu xew loolu mën naa bañ a xew. Mais lu ni fàng kenn du ko jeex. Xam nga président de la République, ki Yàlla dogal mu gañe ko, ki ko bëgg a remplacer, te koo xañ teraangaam doon noonam. Ki yor yëf yi téye ko, ki déplacé ne ko lii nga yor moom laa bëgg a jël, bu ko kii nee doo ko yóbbu, duma la ko joxe nii, nga ne dinaa ko jël, su ngeen amul xel coono mën naa am.
Bien sûr, te looloo ñu dal.
Te loolu moo ñu dal. Kon du ma mën a situer ne kii moo def lii, mais daal lii junj doy na borom xel. Ndax bi Sénégalais yi bi ñu demee ba yëg ci élection, Sénégalais yi ñu bàyyi Sénégalais yi ñu libre pour atte jot na. Waaye nag sama kër gii, soo fi ñëwoon tey ni ko dama la koy génne, toog ci sa néeg bi wala ma toog ci sa salle bi, da ngay jaar ci sama kaw, jaar ci sama kanam njaboot door fee dugg.
Bien sûr.
Waaw.
Bien sûr, mais papa, est-ce que tamit Macky Sall sa waay la? C'est vrai, ñëpp xam nañ ko. Foo toog yaa ngi koy tagg di wax ci moom lu baax. Est-ce que jàppoon ne tamit benn moment xawul woon def erreur tuuti, parce que troisième mandat bi, sénégalais yi sax bu ñu weñul woon loxoom, amaana da doon pousser rek, foncer rek jàll?
Non, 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 ma jigéen, xam nga sénégalais malheureusement 70 % yi amuñu métier. C'est dommage. 70 % yi amuñu métier, bëgg a def politique métier, ñoo indi réew mi ci boobu guuta mu dugg. Ndax kere bi président Macky Sall jëlee deuxième mandat, avant muy am 3 mois, sénégalais yi ñenn ñi nga xam ni dañ ko bugg a def jaa lekkukaay ak dundukaay commencé nañ di wax ci troisième mandat. Macky musta wax ne dinaa def troisième mandat, nit ñoo doon xalaat rek.
Mais nag joxuñu woon kii bu baax, parce que boo ko waxee danaan la mënuma wax waaw, mënuma wax déet.
Mais wax na dëgg.
Moom moo ngi woon ci
Mais wax na dëgg, parce que dinaa la jox ay firnde. Xam nga ñi nga ñi ko ñi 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 doon véhiculer troisième mandat mooy ñi mu àndalante bi nga xamante ni buum gi dagg na, ñoom ñëpp ñu sàqi daw wuti fu ñu làqu ji. Xam nga chef d'état am réew kenn du ko yor. Am réew buñ la ko joxee da ngay takk ay ëmb, ay saag yu ndaw, parce que su ma waxee ëmb, xëy na yéen mën ngeen ko bañ a xam. Kenn ku ne nga woo ko, yaakaar ni am na ngor, am na jom, yaakaar ni mën naa amal réew mi njariñ, nga jox ko ëmb ne ko téyel. Ëmb boobu moom la ñuy téye àllarba ju nekk wala alxames bu ne, ngay leen kaay leen, kenn ku ne na indi ëmbam muy conseil des ministres, ma xool li nga ci def. Loolu nga xam nag, ndax nit Yàlla rekk xam nit, nit kenn mënu koo xam. Ndax la commencé ci Ngalandoog Beles ba ñëw ci président Diouf, ba ñëw ci président Abdoulaye Wade, ba ñëw ci président Sall, te ñëw ci président Diomaye, dina ko gis ni Sénégalais baaxoo. Mooy li lay firndeel ne ñi doon véhiculer troisième mandat mooy ñi nga xam ni toujours seen bopp leen ñor, réew mi ñoru leen. Président bi leen tànn, kenn ku ne mu dénk la dara ne la deema ko saytul, di ma ko xoolal, ñoru la. Waaye su fekkoon ni kenn ku ci nekk bi ñu la tànnee, ndax soo xoolee troisième mandat ci gémmiñu ay ministre nga koy dégge wala ay directeur rek yuy sauvegarde seen, mais man mosoo dégg ma ne troisième mandat na ko def, parce que man amee lu ma buur dara, buur amee lu ma dara. Li ma buur ameel mooy jaay ma courant, jaay ma ndox, dagg samay impôt, su ma feebaree mën naa faju, bu sama doom feebaree wutal ma ay yoon, wutal ma fu may liggéeyee. Loolu buur a ngi ci. Mais Macky musta wax ne danaa def troisième mandat, te la preuve mooy la mu waxan ni su ma waxee ne du ma doon candidat, du àggale kon gouvernement bi, kon gars yi dañuy takk seen dëbës, ministère dootu am dara dootu am.
Mais papa, loolu lépp dëgg la, mais est-ce que tamit tey jii nii Sénégalais yi amuñu dëgg tuuti ci côté wam? Parce que bu ñu demee ba président Macky Sall, yaa ngi koy wax tout à l'heure bi ñu koy nuyu ne yaa ngi koy remercier ndax may na gaay, dem na pour may gaay yi ñu liggéey, nga dem ci diggante 8 weer nga bëgg a ñëwaat bokk ci élection législative. Est-ce que tamit ñi doon wax ne Macky doyalul si nguur gi ba tey, moom moo waral mu dikkaat jiite ab liste ba ñu doon wax président sortant bu am 9 % ci élection législative?
Non, loolu xam nga dama la expliquer, dama la ne Macky sénégalais la, fi la dëkk, fi la suul ndeyam, fi la suul baayam, Yàlla na dund 130 at, bu dee fi la ñu koy suul. Am réew soo ko bëggee dese kàttan di xale am 60 quelques années, bëgg réew mi fonk ko, parce que bu fekkee ni xaalis la dootu fi dikk. Bu dee pouvoir tëggal nañ ko junjung ji 25 at, Macky 25 ans la falu.
Ndax ba muy nekk PDS da nga ko ci boole.
Moom laa la wax, man xam-xam laay wax nag, waxewuma bakkan. Dama lay bugg a expliquer, man du ma waxe bakkan. Lu ma wax mën naa koo waat. Nit ñi ma xamul nag dañ mën nañ ma juger. Macky sama xarit la, sama wëllëre la, musuma bokk ci parteem, amul benn fonction bu ma mës a jox ci àddina.
Waa père.
Ma ñëw.
Waaw.
Dama la ne xale la, xam-xam bi mu am ak pexe yi mu am ak xalaat bi mu am, réew mi la ko war a jox. Du dëgg? Bokkut ak xam nga da ngay dégg ñu ne chef d'état yi nu am, ku fàcc rek da ngay dem France tëddi fa wala nga dem fee, dootoo ñëw, sa yoon nekkatul ci réew mi. Macky du bokk ci ñooñu. Day dugal loxoom ci réew mi, li mu am xam-xam lu mu tuut tuut ci la koy def ba muy jeex. Ndax Lat Joor ñoom ci réew mi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ xeexe, fi lañ leen reete, lii lañ bëggoon.